رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
Babacar Ndour, Al Mouridiya.
Oui, c'est ça. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Xanaa damay gàttal rek ci wàllum ndox mi laay wax, donte ne wàllum mbas mi xaw na am dayo lool ci waajtaayu màggalu ren bi. Am na ci kàddu yu bari yoo xam ne jib na ci partie prenante yi, ñi nga xam ne ñooy intervenir ci ndox mi. Ñu bëggoon xam rek ci côté comité d'organisation bi ndax am nañ feedback ci région yi nga xam ne ñoo waral ñàkkum ndox mi. Benn la. Beneen bi constat la, ndaxte ci information la ñu liggéey, gis nañ ay branchement yoo xam ne dañ koo def ci noo xam ne jaarut yoon, mën nañ ko waxee noonu, mooy ay nit ñoo xam ne amoon nañ ndox auparavant, waaye di jéggaane di branché ci réseau yi gën a yaatu yi, mooy 30 yi xeetu mel noonu. Yeesaay sax ñu utiliser ay pompe ci li nga xam ne moo di réseau bi, di pomper ndox mi seen dëkkandoo yi, ba ñi nga xam ne dañ doon am ndox ba ci biir màggal gi amuñ ko. Ñu bëggoon xam loolu tamit yan réponse ngeen ci waajal ci nu mu gën a jàmpee, ak tamit li jëm ëllëg, ndax xëy na mën nañ ne ci at ñuy jëm lay gën a compliqué. Jërë ngeen jëf.
Waaw, yow kay mel na ne commencé nga indi raison yi nga xam ne ndox amut. Foog naa ne sëñ Moustapha Moussa mi ngi fi. Sëñ Moustapha. Moom moo yore commission hydraulique bi. Dinaa ko jox mu sànni ci kàddu, mais ngeen xam ne moom rapport am déposé gu ko. Donc aussi xam naa ne am na foo xam ne du ca mën a sori, mais dinaa ko jox rek mu joxe ci kàddu. Moom li mu wax moo di yan raison moo tax ba ndox mi manqué, malgré vraiment effort yi nga xam ne si Ousmane wax na ko, comité bi def na ko, état bi def na ko, mairie bi def na ko. Donc nga dellusiwaat ci loolu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Dafa am raison yoo xam ne nag xëy na liñ ci mën a expliquer rek mooy li ci am, mooy sëñ Ousmane wax na ko, dañuy liggéey. Biñ jógee ci màggalu daaw mu am jafe-jafe, dañoo defoon ay wër réseau bi, def ay diagnostic, def benn plan d'urgence, am ay infrastructures yoo xam ne nii waroon nañ koo def. Xëy na mooy li ngeen di dégg, état ni waroon na gas lu toll ci ñetti forage. En cours de route am benn forage boo xam ne nii moo amoon problème, ñu war ko gasaat muy ñeenteelu forage. Forage yu bees yi dañ ko waroon connecté, yéexu liggéey bi la. Ñoom nee nañ benn njëkkoon ñu def seen appel d'offre mu am jafe-jafe, ñu lancé waat ko, bi mu génnee ñu gagné ko. Dem nañ ba ci biir Covid bi posé na problème comme ni mu posé problème ci activité yu bari. Biñ tàmbalee jàppoon nañ ne danañ àgg à terme ci yooyu yëpp àgg. Tàmbale woon nañu di tëral tuyau yi nga xam ne nii ñooy tuyau d'extension yi nga xam ne nii ñoo war a jóge ci nouveau forage yooyu, mu doon benn complément boo xam ne day duggaat ci biir réseau bi. Loolu nag problème technique la, parce que FKB bi nga xam ne que jekk mi ngi woon ci réseau bi ca yàqu woon, forage bi noppi na, heure bu ñu ko taalee mu déjauger, ñu changé waat pompe yi ba mujj gi pompe biñ ci mujj am xëy na adapté wul ci maanaam liñ soxla woon, volume bi ñu soxla woon dëgg dëgg dëgg, mais presque ci veillu màggal gi la. Yeneen ñaari forage yi ci des ci veillu màggal gi lañ ko branché, xëy na kon loolu yéexaayu liggéey bi feeñ na ci, mais kooku surplus la woon. Beneen bi ci des mooy forage bi nga xam ne nii moo waroon nekk Touba Ndiarème boobu, bi ñu demee ba ci biir xam nañ ne du mën a àgg. Kon léegi li ñu war a laaj mooy kon xanaa li waroon yokk bu yokkuwul la fi nekkoon war na fee nekk. Loolu nag am nañ ay incident, parce que da am na lu Serigne Ousmane wax léegi ne leen nañuy limiter travaux yi fi muy toll. Ñi doon liggéey ñëpp nag de bonne foi lañ woon, parce que ku ci nekk dafa amoon lu mu bëggoon a indi pour màggal gi aw yoon moo tax. Kon ci biir yooyu nag léeg-léeg da ci am loo xam day laaj gas wala wàqi. Yooyu nag laal na ay tuyau, tuyau yooyu doon ay tuyau gros diamètre yoo xam da ngay obligé pour réparer leen da ngay tëj quatre forages wala nga tëj deux forages. Ci période boobu pour 24 heures am na yu dem ba 72 heures ci ay réparation. Kon nag 24 heures boobu jàpp ba 72 heures boobu nga tëj forage bi, léegi produire dara. Beneen bi ci des li nekkoon ci tuyau yi sottiku na. Le temps que ngay réparer di démarrer bis bu jot, maanaam population bi ñii ñëw di gën a yokk, di gën a utiliser. Plus nag li kii wax ne que am na ñoo xam ne ñu ngi am yenn ñi nag problème mu branchement nag moom ci ñëpp la, parce que réseau bi dafa inaat, parce que tey boo génnee ci kër dugg ci kër di root, kon cela veut dire ndox am na fa, xëy na na ngeen jàppee ci tuyau moo baaxul. Loolu moo tax ñu ne woon nañ diagnostiquer réseau bi dans son ensemble, indi ci solution définitive pour production bi nga xam ne jàpp nañ ne war naa doy.
Wala doyul, bu boobaa ci la ñuy xam ban efficacité lay indi. Kon nag ay incident de dernière minute wala ci dernier jour yi moo waral loolu. Ca loolu ay casse la, yaakaar naa dem na ba ñeent wala juróomi casse yoo xam ne nii casse yu am solo la, ndax bi ci mujj sax daanaka dafa mujj noonu lañ ko màggalaale ba bi màggal gi jàllee lañ mujj kon ne di ko def. Kon nag incident yi day bari, danañ seet comme sëriñ baa ngi fi, danañ seet continuer di def ci liggéey bi, def li ci am solo rek mooy li ci sëñ Ousmane wax, jéggulu ci ñi nga xam ne coono yi ba noppi aussi bu problème amee nañ jéem a seet problème bi fan la nekk, ñu jéem ko solutionner, wala au lieu que kenn ku nekk di ko jéem a gàll moromam, ndax mbir bu ko ay acteurs yu bari bokkee rek, bu amee faay rek kenn ku nekk am nga responsabilité ca biir loolu. Kon nag muy ci wàllu population bi, ci ni ñuy gungee ñi fi sëriñ bi teg pour ñu dox ndox mi, nañ leen gungee ci volonté. Kenn koo xam ne nag de grâce bu fekkee dafa gis ku yàq, bu mu ñëw ne am na ku doon yàq, mais na jàpp ci loo xam ne yàq, bu boobaa loolu ci dana gën a neex a solutionné. Wante gisoon naa jaan muy jaar fee rek, wala gisoon naa sàcc mu jaar fee, wante jàpp ma ko, mënuma ko jàpp ba noppi ki ko gisul moom man koo jàpp, man caa teg bët, loolu it day doon ay yoo xam ne daf ñuy rader. Kon laal li ñu ci am solo, ñi ngi jégalu. Li sëriñ bi bëgg mooy ñëpp am ndox. Acteurs yi ci doon nekk yëpp def nañ li ñu war a def yëpp pour ñu am ndox. Incident yoo xam nag programme wuñ ko woon, envisagé wuñ ko woon, moo ñu mujj dal. Man li ma ko gën a teg loolu laa ko gën a teg. Xëy na nag am na ñeneen ñu wax. Li ma leen faral di wax nag mooy nag samay bët du ma ko folli di fal samay nopp, du ma folli samay bët di fal samay nopp. Kon mooy li may dégg nit ñi di ko wax di ko inventé, loolu du ma ci gën a bàyyi xel. Li may gën a bàyyi xel mooy li may teg bët ak li nga xam ne moom la ñu dund, ak it analyse yi nga xam ne ay analyse yoo xam ne yu positif lay doon. Kon sëñ Abdou Lahad, loolu rek lañ ci amul loo xam ne mën nañ ko ci leer pour l'instant. Li ci des nag on continue.
Kon day mel ne question yi jeex na. Xanaa rek di dellu di leen sant yéen taskati xabaar yi ci ni nga xamante ne bi noonu ngeen wuy see tey, te ngeen yàgg yàgg koo def. Di baal àq ñëpp rek, di baal àq ñëpp, ndax màggal gi ren dafa ñëw ci contexte boo xam ne contexte métti la woon, ñëpp nekkoon sous pression. Xëy na kenn ku nekk sax léeg-léeg di nga am réaction boo xam ne du nekk bi nga xam ne mooy bi la gënal. Mais li am solo mooy lépp jàll na, xéewal yi bari na, ni ñu ko bëggee woon amee nañ ko noona. Ñun ñëpp ñu sant Yàlla. Kon foog naa ne loolu rek mooy résultat bi nga xam ne mooy li amoon solo, te mooy li dëppoo ak li ma wax léegi ne mooy li ñu sëriñ bi waxoon ne kat li ñuy def lépp dañu koy def rek ngir suñu diggante ak nit ñi, waaye Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp. Te foog naa loolu yi moom moo feeñ ci loolu yi moo feeñ ci mbir mi. Li ci am solo rek moo di ne nekkul loo xam ne dañuy dox di tëggu, wala ñuy dox di bakku, wala ñuy dox di ñaawalaate. Déedéet, lii am rek nañ ko sant Yàlla, nañ ko sant Yàlla, continuer di ñaan, continuer di ñaan, waaye aussi continuer di fagaru, ndax liñ am lépp loolu moo ñu ko may. Kon ñun ñëpp rek nañu maase sant Yàlla ci xéewal gi nga xamante ne bii defal nañu ko ba ñu màggal ci jàmm. Waaye buñ ci bakku, buñ ci tëggu, buñ ci wanewu, ndax amul kenn ci ñun koo xam ne doon na ci dara. Mbir nag boo ci doonu dara, waroo caa bakku, waroo caa tëggu, ndax du sa ndam. Ndam lépp ndamul Serigne Touba la. Kon nag lépp nañ ko jël delloo ko ci sëriñ bi. Te nag nañ ko delloo ci sëriñ bi nag mooy ñu gën a wéy di tënku ci ay ndigalam, gën a wéy di aw ci yoon wi nga xam ne moom la xàlloon, gën a wéy itam di topp li nga xam ne moom la bëgg ci ñun, di bàyyi li nga xamante ni mooy li ñu tere. Kon noonu nii kat la ñuy sant la Yàlla sëriñ bi, te nañ def noonu. Waaye jërul ndamu, jërul tëggu, ndax du suñ ndam, ndamul Sëriñ Tuubaa la. Nañ ko ne di ñaan, nañ ko dem di fagaru, ndax docteur wax na ko léegi ba tey ji jàngoro ji mi ngi nekk ci sunu biir. Di baal ak ñëpp, di baalu ñëpp ak di dol di santal rek. Waxoon naa ko léegi ci français, ki nga xam ne moo di président comité d'organisation bi di sëñ Bass, te ñun ñu nekk ci comité bi yëpp, ñu ameel ko njukkal, ndax dafa ñoo tànn ci suñu biir nawle, jox ñu kóolute, yëkkati ay moyens day sëkk teg ko suñu loxo ne dem leen liggéeyal Serigne Touba. Ko loolu si naa ko waxaat, ñun duñ ci dara, lépp rek ñoom la, moom ak Cheikh Mamadou Mountakha. Kon ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax ki tax nga mën liggéey Serigne Touba kooku amuloo fayam. Suñ Ousmane même ñu boole aussi teg ko suñ kanam, sëriñ yow itam ñëpp ñu ngi lay sant, ndax li Abdou Lahad Ka wax léegi dëgg la, li nga jiite bari na, li ngay saytu bari na, composante yi bari na te bokkul, waaye ca dëgg-dëgg naxante nga ak ñëpp ba kenn ku nekk Nga yor ko ci jikkoom ak sa jikko ji rafet ba li nga xam ne moom la sëñ bëgg ci ñun ñu ngi koy am. Tey ji comité bi ñëpp dañoo ànd bokk ndey bokk bàyyi, kenn xamul sax kii fii la nekk wala kee fa la bokk. Ren jii rek mën nañ ci wane exemple bi nga xam ne moo dox ci suñu diggante ak waa commission santé, Sëñ Blaat bu su teewal leen fi. Dañoo dem ba mel ne ñaari commission lañ sax, ñaari commission yi benn commission la far, te commission yëpp noonu la ñu demee. Kon ñuy sant Yàlla rek, gën a suuxat loolu te gën a rek di ñaan daal suñu borom kattanal ñu ba li nga xamante ne bii moom la suñu kilifa yi bëgg ci ñun waxtu bu nekk ñu koy am. Di jégalu encore une fois nag mboolem rëcc rëcc yi, di ñaan Yàlla fekkewaat ko déwén, di ñaan Yàlla itam jàmm law ci Sénégal, sunu borom jëlee mbas mi fii ci réew mi waaye jëlee ko ci àdduna sépp. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Kon ñu daldi àgg rek siyaare sëriñ bi, su ko defee moom itam mu ñaanal ñu, ñu tàggatoo te joxante waat rendez-vous ci lu aju ci wàllu organisation màggal gi incha Allah rabbi ba déwén ak jàmm. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm.